Waaw kay, kii dani sëriñ bi ñoo ngi ziar, lan mooy dindi faru rab? Ah sëñ bi, laaj nga loo xam ni actualité nga laaj, loo xam ne dafa sonal doomu aadama yi. Rab nga laaj, maanaam rab dafa sonal doomu aadama yi ba nga xam ni bari na góor boo xam ne li ko téye ba mënul am soxna rab la. Bari na jigéen boo xam ne li ko téye ba mënul am borom kër rab la. Dangay gis góor goo xam ne day am loo xalaat ci àddina rek, ku góor ko da koy am, mais pour mu am soxna problème la, wala day takk ka fase, di takk di fase, di takk fase, fekk rab a koy def. Nga gis jigéen joo xam ne day am juróom-ñaari jëkkër wala 10 jëkkër, ku mu àndal tey bu subaa mu taxal ko moom, kooku faru rab da koy def. Ak jigéen joo xam ne képp ku ñëw waxaale moom teg projet ba pare rek mu génn ca, loolu coro rab da koy def. Baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na jigéen ñoo xam ne loolu ñoom coro rab yi ñoo, faru rab yi ñoo leen tere sëy. Am na góor ñoo xam ne coro rab yi ñoo leen tere am soxna. Loolu dafa bari. Maanaam nit ki li ci ëpp li koy def mooy ka Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ci teg ay sart, mooy booy dugg ci néeg da nga war a nuyoo, duus booy dugg am na tànk boo war a dugal, am na boo war a génnee, loolu yëpp da nga ko war a xam. Mais Yàlla def na nag nit nag am du ñëpp a jàng, am na ñu jàng, am na jàngul, mais di moytu di tudd Yàlla bismillahi rahmaani rahim. Loo def bismillahi rahmaani rahim, loolu boo koy def seytaan du am ci yow cër. Mais li ëpp li koy def mooy que jigéen ñi xam ne bu ñu wéetee di def yaramu neen wala di tëdde yaramu neen, muy góor muy jigéen baaxul. Jigéen bu tëdde yaramu neen baaxul. Boo koy def rab yi dañ lay ñeme. Nit ñi ñooy def li tax rab yi di leen ñeme. Rab yi Yàllaa leen bind, ñoo dëkk ak ñun, ñoom dañuy gis te ñun duñ leen gis. Moo tax nit ki moo war a moytu. Ñun nag alhamdulilah Yàlla may neen ci ay tegtal. Dinaa ci joxe benn tegtal, moo ko da ngay wut banaana nga daggate ko ba mu sew, nga wut lem piir nga boole ko bate ko ba mu kii ba mu mélangé wu, nga baxal ko. Boo ko baxalee ba mu ñor, ba mu nekk genre rôti, ngay jël kaas kaas suba, kaas ngoon, kaas guddi. Boo koy def day lakk posone lay doon ci rab bi ci biir, day force du mën ci yow leen. Bu fekkee koo xam ne bu mu am dafa dëgër bopp, bu ñëwee ci ñun incha allah ñun wutal ko yeneen ñaan yoo xam ne bu ko defee, bu dee góor boo xam ne da ko daa teewoo am soxna, incha allah dina am soxna. Bu dee jigéen boo xam ne dafa teewoo am borom kër, incha allah bu ko jëfandikoo wala bu ñëwee ci ñun incha allah Yàlla dina ko may borom kër, borom kër bu gën ci moom bu soobee Yàlla. Ak koo xam ne liggéeyam day yàqu, ak koo xam ne lu mu yaakaar mu tas, yooyu yëpp rab da koy def. Rab dafa sonal doomu aadama yi. Boole ko nag foo toll ba mu ne ba bala ngay tëdd nga jàpp fanaanoo njàpp, incha allah boo koy def rab yi duñ la ñeme, seytaan du la ñeme. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko santaane. Rab lu mu yàqal ci doomu aadama kenn xamul mu toll, te ay mbindeef lañ comme ñun. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Tabaarakallah, mi ngi noonu. Partage leen vidéo yi te aimé vidéo yi te abonné incha allah. Ku ci bëgg rek incha allah nga def ma signe bu soobee Yàlla.